Yankhoba Diémé mooy ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport. Jean-Baptiste Tine mooy ministre de l'Intérieur. Njort naa ni kenn umpulewul nombre d'accidents yi am avant et après la Tabaski. Defe naa ni Sénégal kenn umpulewul nombre de morts yi am avant, pendant et après la Tabaski. Lépp ci ay accident de la circulation. Un policier mort ci accident circulation, beneen policier dee ci accident de la circulation, yeneen nit faatu ci accident de la circulation, benn étudiant bu dee ci accident, ñaari nit faatu nañu Nioro, ñetti nit faatu nañu côté Fouta, yeneen juróom benn nit faatu nañu sur la route de Mboro. Dafa mel dañ ko banaliser, mais bu ñu seetee liy yàqu ci ay milliards ci accident par an ci Sénégal, kenn mënu ko xayma. Bu ñu seetee li ñuy am ci perte de vie humaine, mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Loolu nag mënut a am lu dul ni kilifa yi dañoo war a taxaw pour ñu def ko póotum biir nekk. Benn nit bu faatu ci benn accident dafa dem ba mujj banal, mais benn nit boobu lan lay représenter? Il était un père de famille, un soutien de famille, benn avenir bu ñu doon yaakaar ak âge bu mu mën di am. Kilifa la, responsable la, am na lu war ci moom. Mu nekk sénégalais aussi, ëpp na banaliser. Fokk ñu egg ci benn étape boo xam dañu naan benn sénégalais bu faatu war naa yëngal am réew, parce que loolu mooy tax dundu nit ñi mën a ñoŋ. Mais bu ñu demee ba dundu nit ñi ñoŋatul, ba duñu bàyyi xel ci faatu yi am ci kaw accident yi, ça pose problème. Chaque jour nag même argument la ñuy indi: défaillance technique ou défaillance humaine. Man lépp dama koy jël concentré ko ci défaillance humaine, parce que même bu amee défaillance technique, en général daf koy annoncer balaa muy def catastrophe. Bu dee oto bu am problème pneu, nit ki war na koo yëg parce que daf koy signaler. Bu fekkee beneen panne ci côté mécanique, nit ki daf koy yëg, daf koy sooxaale. Kon lépp dama koy delloo ci défaillance humaine. Défaillance humaine moo yaatu lool. Soit mu sàggan ci ñàkk defar oto bi, soit mu am comportement bu bizarre ci moment bi muy dawal. De toute façon, souvent ci accident bi, ki doon dawal oto bi ci lay des. Bu boobaa lu ñuy wax, kenn du rey boppam, kenn du rey bopp sa bopp bien sûr, mais di nga provoquer lenn loo xam ne même yow boo ci nekkee victime tam waroon la engagé, waroon la concerné yow dong, da nga ciy defaale keneen koo xam ne simple client la bu la fay alalam pour nga yóbbu ko, mais nga def ko benn victime en cours de route. Gars yi, ñi faatu laata Tabaski ak après Tabaski bari nañu lool ci ay accident. Mu jaadu nag loolu ñu bañ ko banaliser. 4x4 bu këppu, oto bu mbëkkanteeg beneen oto, parce que dañuy jëkkante, parce que dañuy doublante, doublé bu jaaruwul ci yoon. Lan moo mën a tey nit ñi nekk ay nit, di am comportement wu nit ci kaw tali bi, di éviter lu mën a indi ay njombe ak ay musiba? Bàyyi dund nit dafa cher, dund nit dafa cher. Tey juróom-benn yi faatu ci accident bi ne am ci yoonu Mboro, tey juróom-benn nit yooyu ñan lañu? Ñan? Est-ce que amul ci ñoom benn mère de famille bu ay doomam yaakaarul woon ku dul moom, bu doon taaba taaba wala mu doon baana baana ngir di góorgóorlu di entretenir njabootam? Tey njaboot googu kan moo leen di féete fii leen mère bi féete woon? Est-ce que amul ci ñoom benn doom boo xam ni moom rek la yaayam yaakaar loon, mu doon daw di dem di dikk, taxaw taxawaayu bàyyi? Et pourtant dañ naan kenn ku faatu rek wala ñaar ñu faatu rek. Est-ce que amul ci ñoom koo xamante ni bii dafa feesoon dell ak espoir, feesoon dell ak avenir bu dëgër, mu faatuwaale ci accident bi? Lu ñuy mujjee, ndeysaan faatu na ci accident, suul nañu ko comme ça. Mu doon lu yomb loo xam duñ ci bàyyi xel. Préfet ñëw constater les choses, police ñëw ak gendarmerie ñu constater l'accident, sapeur-pompier ñu yóbbu les victimes, mbokk ñi faatu ñëw def ay démarches pour jot seen corps, ñu jox leen certificat de d'inhumation, ñu dem suul. Après jeex na quoi. Jàpp saraxu 4 fan, jàpp saraxu 8 fan, après jeex na, ñu tourner page bi, fekk fa oto ba yóbbu ko feeraay, ñi ci lekk weccet lekk ci weccet. Quel dommage! Bàyyi dund nit dafa sacré, dund nit dafa sacré. Bu ñu xoolee ñaata ci ay milliards la ñuy xayma ni mooy yàqu ci àll bi ci accident yi, muy côté finance, côté bien. Ñetti oto yu accident, est-ce que mën ngeen a calculer ñaata millions ñoo ci yàqu? Ñaata millions Ci ñaari oto dong yu def accident, ñaata million moo yàqu? Du mujj fenn. Oto boobu accidenté, su ko borom tegoon ci marché bi di ko jaay, lu mu dee dee mun na ko jaayee 2 millions. Oto bi accidenté, lu mu dee dee borom mun na ko jaayee 6 millions. Oto bi accidenté, lu mu dee dee borom mun na ko jaayee 10 millions. Léegi millions yi yëpp dafay seey. Ndeysaan, ñu mujj ko yóbbu feeraay. Oto bi du coûter sax 25 000 francs. Boole ko ki ko doon dawal dee na, boole ko yàq nañu tali bi, boole ci tardel nañu circulation. Yooyu yëpp boo ko dajalee, dafa war a nekk déclic buy tax nit ñi doon ay vrai vrai responsable, vrai responsable ci jël seeni ay responsabilité ci bu ñuy dawal, jël seeni ay responsabilité ci bu ñuy pratiquer yoon bi. Parce que liy faatu chaque année, ñu mel ni ku ko ñàkkal fayda, ñu mel ni ku ko joxul valeur, ñu mel ni ku ci bàyyiwul xel, mu ngi bëgg a bëri. Wax dëgg Yàlla, chaque année nit ñi faatu, faatu woo xam ne doo comprendre. Ay téeméeri téeméeri nit. Des fois ñu la 500 personnes ci année bi, des fois ñu la 300 personnes, des fois ñu la 200 et quelques personnes, des fois ñu la, bu ñu demee ba ñu tuuti na, ay 200 et quelques personnes ñooy faatu par an ci accident. Te à chaque fois loolu am, ci responsabilité benn nit lay jógee. Loolu nag moo tax ministre de l'Intérieur ak ministre des Transports war nañu joxante loxo, war nañu gën a vigilant. Moo xam ci sanction lay doon, moo xam ci sensibilisation lay doon, moo xam ci orientation lay doon, moo xam ci waxtaan lay doon. Mais accident yi mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Wax dëgg Yàlla, annoncé nañu côté Nioro accident bu ñaari nit dee, côté Fouta accident bu ñetti nit dee, sans compter policier bi dee ci moto, sans compter beneen policier bi dee woon avant Tabaski gi ci accident de circulation la ñu wax, définir ñu nag nan la faatoo, sans compter étudiant bi ñu wax ni faatu na ci accident. Ma ni nit ñi di faatu comme ay weñ ci accident yi. Loolu nag dafa laaj ñu taxaw ci wax ci, parce que foog mu am responsable ginnaaw dogalu Yàlla. Responsable yooyu nag foog ñu situer leen pour mën a taxaw def póotum biir nekk pour wàññi accident yi, parce que li ñu indi ci pertement ci alal bari na. Benn bakken bu rot donc pertement bu kenn mënta xayma la, sans compter nag li ci yàqu ci wàllu alal, kenn xamul lu mu toll. Ñu ngi jàlle ñu faatu ñëpp ci accident avant, pendant et après la Tabaski. Ñu ngi jàll ñëpp, waaye metti na lool. Te yu mel ni bu amee, waruñoo yam ci jaale, mettitlu, saraxal et ça passe. Nañu taxaw xool nu ñu mën a wàññee accident yi. C'est possible et mun na nekk, mun nañ ko def. Képp kuy dawal oto, jël sa responsabilité. Képp kuy dawal oto, jàppal ni man waruma dee, jàppal ni man waruma dee ci oto ba keroog dogal Yàlla di ñëw. Li Yàlla dogal nag kenn amu ci pexe, naam dañu koy nangu, mais nañ fàtte ni nit ñi aussi dañuy participer yenn saa yi ci li leen di arrivé ci ay njombe. Te loolu dara mënu koo wàññi lu dul kenn ku nekk jàpp ni moom responsable la ci saa bu toogee ci oto di ko dawal. Oto loo ko laaj mu jox la ko. Bu bëggee 100 à l'heure, 200 à l'heure, boo ko bëggee mu jox la ko, parce que noonu lañ ko liggéeyee. Mais bu la neexee 60 à l'heure. Mais kenn ku nekk yaay définir ban niveau ngay teg sa responsabilité pour bañ a participer ci lépp loo xam ne dafay indi ay njombe ci ay bakkan yu rot wala ay alal yu yàqu. Te njort naa ni ñu interpellé gouvernement bi, kenn ku nekk sa responsabilité di nga ko jël ngir ñu mën a fexe nu ñu wàññee accident yi boom ay bakkan yu bëri, accident yi yàq ay milliards yu sakkan at mu nekk ci Sénégal. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, like, partagé seen ay commentaires aussi. Jaa ngeen jëf.